Mbokk yi, am nañ mbégte bu baax a baax a baax ak contentement bu rëy di nuyu képp koo xam ne yaa ngi suivre Zarak Vision. Mbokk yi, tey ñoo ngi fi nga xamante ni moom mooy Géejawaay, écurie Waalo, c'est le grand champion Alioune Seye numéro 2. Yaakaar naa ne émission bi moom bëggoon nañ ko lu yàgg, xaw ma nag ci moom la wala ci man. Mu nekk ndaanaan di champion, wax dëgg Yàlla, heure bu ñu ko woowee mu bàyyi lépp lu mu doon def wuy suñu, wax dëgg Yàlla, nekk suñu papa, suñu xarit. Mu jëm ci combat nag diggante moom Modou Anta. Combat boobu nag, yaakaar naa ne saison bii la waroon a am, Yàlla def saison prochaine lañ ko mujjee jàpp. Keroog Modou Anta, gis ngeen kàddu yi nga xamante ne wax na ko ci moom. Bëgg naa waxtaan ci combat, waxtaan tamit ci combat bi nga waxtaan tamit ci actualité làmb jamono ji li nga xamante ne moo fi xew ak réew mi. Ah, dama koy bégg rek moom suñu papa ji de Alioune Seye 2, bàyyi ko mu nuyoo ko mbokk internet, ñu dugg ci waxtaan bi. Mbër, maa ngi lay bégg bu baax a baax a baax.
Waaw Mohamed, maa ngi lay ziar, maa ngi lay bége. Gannaaw baatu auzu billaahi mina seytaani rajiim, day sant Yàlla rek, julli si yonent bi, di sant sunu ñaari waajur, di sant sunu sëriñ sëñ Babacar Mbacke mu kabaro borom Daaru Salaam ak Gaawaan, mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal kilifa diine yëpp, sunu borom defal leen tawfiix ak taysiir, yàggal leen ci kanamu jaamu Yàlla yi, ba lépp li nga xamante ni sunu borom nar ko si, nar na ko si ñoom rek, sunu borom mottali ko ci barke Seydina Mohamed. Di ziar axlu làmb yëpp, di ziar képp koo xam ne yaa ngi supporté Alioune Seye numéro 2 rek, maa lay bëggee, di ci jiital Seye 2 famille bi, président bi Maguette Mbaye, ñoom Baye Góor, ñoom Kasi, xam nga, ñoom Yaata Sey, ñoom Serigne Faye, xam nga rek su ma limee damay juum, ñoom Macky Anne, Abdou Sarr, ñoom Jibi Séeréer, xam nga, gaa yëpp rek ñu ngi leen di bëggee, di leen jox seen wàcc waay, waa Seye 2 famille bi yëpp, di bëggee waat waa Géejawaay, rawatina waa écurie Waalo tamit. Waaw, di ziar sama patron, suma xarit, suñu coach Ron Arona Sall, ñu ngi koy bëggee, di ko jox wàcc waayam bu baax a baax a baax a baax. Di ziar waa écurie Waalo yëpp, di félicité Thiat bu Waalo mi nga xam ne moo doon bëre démb, di félicité bébé Zil Diène mi nga xam ne tamit moo bëree samedi bi, dimanche bi. Yàlla taxaw leen, gën a yokk seen i ndam. Ñi nga xam ne tamit am nañ ay combat fii, muy mel ni ku mel ni Mbaytin Orca, moom war na bëri la 11 tamit, Yàlla na ko Yàlla defal ndam, ak combat yi nga xam ne ñu ngi ci kanam yëpp, suñu borom defal ñu ci ndam ci barke Seydina Mohamed.
Am na solo. Dañuy ñëw ci carrière bi. Yaakaar naa ne ci làmb lan la fekk nga ciy def lu am solo. Tey carrière bi, dañuy ñëw ci année bi nga duggee ci làmb. Ban année nga dugg ci làmb?
Waaw, année bi ma dugg ci làmb, non, mi ngi bëgg a yàgg nag. Boo xoolee ay soixante, ay 98. Waaw, ay 98 yooyu, 98, 99 daal, maa ngi ci mbapat yeeg. Waaw, maa ngi ci mbapat yeeg di kuti kuti. Mais bi ma duggee arène bi am, maa ngi ci dugg 2005. Waaw, 2005, waaw.
Nga dugg ci làmb ji atum 2005. Yàlla def ba léegi yaa ngi ci làmb di bay sa waar. Yoon bi xawul yeex.
Waaw, yéex na yéexul, yéex na yéexul. Li tax yéex na moom mooy instant bi nii fi ñu tudd ponk waroon nañ ma fa fekk. Yéexul tamit mooy maa ngi sant Yàlla comme maa ngi dund ba léegi. Nekk ci ma nekkoon fi nag samay morom, am na si ñoo xam ne bàyyi nañ làmb, kenn duddatu leen. Ñii am na suñu xool borom, suñu borom nam na si ñoom ñu jiitu. Kon loolu sant Yàlla la. Yéex bi nag, loolu damay jàpp ne ndogal suñu borom la rek, ndax nekkul sama yaafus, nekkul sama ñàkk mën, nekkul sama ñàkk bëgg entraînement, ñàkkul kii, xëy na natt suñu borom la rek. Ma koy sant Yàlla rek. Comme man maa ngi ci ba léegi nii, maa ngi am yaakaar, di am espoir na dina xëy rek baax incha Allah, te gëm naa ko bu baax a baax a baax. Bon, ay 21, 22 ans su ma juumul, waaw.
21 combat wala 22?
Waaw, xam naa ci côté yooyu la daal, soriwuñu, waaw.
Nga am si ñaata victoire?
War naa ci am, ma xool, ay 16 victoire, waaw.
Combat yi nga bëri bari na, yaa ngi koy wax sa biir wax, muy 21 wala 22 ngay bëri ay combat jànk. Maanaam boo xoolee tey sa carrière, combat yi nga bëri yëpp ay combat jànk la. Tey boo xoolee, ban combat moo la gën a marqué ci combat yi nga jot a bëri yëpp?
Waaw, comme waaye moom mooy li may wax chaque fois rek, sama premier grand combat boobu nga xamante ni wax dëgg Yàlla bëri woon grand combat yombul woon. Waaw, ma nekkoon xale bu ndaw nag, te kiñ ma joxoon magoon ma ci làmb, jiitu ma ci làmb. Ma ñëw, Yàlla dogal ñu bëre, ma dóor ko mu daanu. Kii Baye Cheikh. Non, Baye Cheikh bu Pikine. Waaw, moom laa ko bëre loon. Waaw, moom laa njëkk a bëri sama grand combat. Te xam nga loolu dafa neex, sa premier grand combat Yàlla dogal nga daan, loolu dafa neex quoi. Combat woo bokk na ci combat yi ma gën a neex.
Bi nga daanee jour boobu. Ma ne bi nga daanee jour boobu, lan nga yëg?
Waaw, mbégte rek mooy li may wax rek. Doon naa avant boobu doon naa bëri di daan, mais jour boobu noonu bokkoon na ci ndam yi ma gën a neex, ndax sama premier grand combat la. Te wax naa la ko, bi may bëri grand combat boobu, grand combat jafe woon na, ndax chaque jour dama doon bëri, ñu naan ma suba ngay bëri spécial, gannaaw suba ngay bëri, xam nga, grand combat, di ma ko dig, di ma ko dig, ba Yàlla ñëwal ay dogalam, ma bëri grand combat. Kon loolu sant la.
Sa combat ak Yanda nekkoon combat bu metti, yaakaar naa Iba Mar ngeen bëri woon.
Waaw, sama combat Yanda, bi may bëree Yanda boobu, Yanda mi ngi ci dynamique bu garaaw, nekk am allure bu garaaw, gars yi bëri ñeme wuñ ko. Fekk man ma jóge ci 2 années balance. Bi ma ko jëlee, coow li bëri loolu, ñu naan noo Yanda war a ko woon jël ndax xale la, lii nangam nangam nangam. Ma ne leen xam mooy loolu, jël risque bëri ko bëri moom, gis nga li ci Yàlla dogal, sant Yàlla, di ko nuyu au passage moom, waaw.
Tey lan ngay rëccu ci làmb? Làmb loo ciy rëccu?
Làmb, est-ce que am naa li ma ciy rëccu? Comme man moom maa ngi dund ba léegi moom ne ci làmb, fu ñu tuddee sama ñaari morom tudd ma, ma ciy sant Yàlla baax a baax a baax, ndax tey am na si lu bëri maa ngi koy dund wala maa ngi koy def wala ay jaar-jaar, làmb moo ko may. Kon làmb mën na am lu ma ciy rëcc rëcc, mais lu ma amee lu ma ci rëcc daal bëriwul daal. Waaw, mu amee lu ma ci rëcc bëriwul, xëy na tardement bi rek. Làmb daal lu ma yàqal rek defaral na ma ko. Waaw, lu ma yàqal rek defaral na ma ko. Am na si lu bëri loo xamante ni da nga koy bëgg a lijjanti te bu fekkoon ne kii simple la rek day të wala yu bëri daal bëri na. Làmb defaral na ma ko. Bu ma amee lu ma yàqal, am na lu ma defaral.
Mais sa carrière, dañ ci seetlu sa carrière, maanaam tey boo amee combat di nga toogaat lu yàgg doo amaa combat. Tey lan mooy waral loolu, Alioune Seye?
Waaw, loolu moom du ci man, du ci promoteur yi, ci adversaire yi la. Comme gars yi ñoom dañoo bëgg lu yomb, bëgg koo xamante ni man la sama waaye dañuy ñëw rek laal ma tëdd. Te fii lu am lu yomb amul. Bu dee bëre dàq ñu ma ko, bu dee xeex dàq ñu ma ko, bu dee tuus ba muy tuus mu neex, bu dee mobiliser kenn ëppul ma mbooloo. Kon war ma toog sax 5 mois yoo xam ne bëriwu ma, waxtuma la ak yenn saa yi may toog ay 2 années balance. Maa ngi nii nag saison bi bëriwu ma, te loolu du yoon. Mais nag loolu yëpp dañ koy sant Yàlla rek, comme Yàlla mu ngi ñuy may wér daal, ñuy mën di kutti kutti chaque jour di am yaakaar, dañ ciy sant Yàlla.
Nga toog lu yàgg bëreeg Zos ba pare toogaat, yaakaar naa ne ki saison bi moom da nga ko année balance, nga jël ki nga xamante ne mooy Modou Anta. Modou Anta nag di gaynde gu met nga xamante ne mi ngi jóge ci defet mu Diène Kairé. Lan moo waral sa diggante Modou Anta nga jël ko?
Waaw, non, làmb la rek, làmb mooy doxee noonu. Mais nag wax dëgg Yàlla, ñi ma bëggoon bëre du Modou Anta, mais làmb mooy tëddee noonu. Yenn saa yi du li ngay bëgg rek ñooñu ngay bëre. Yenn saa yi da ngay bëgg ni fekk na promoteur bi lii mooy choix am, te fekk na choix promoteur bi tamit doo am kii. Moo tax combat boobu taxaw. Taxaw na nag, dañ ciy def li ñu ci war a def rek ci kàttanu Yàlla, li ci des ñu bàyyi ko ci loxo Yàlla, di ci ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ci ndam lu sedd guy ci barke Seydina Muhammad.
Ndax xam nga Modou Anta?
Waaw, Modou Anta xam naa ko, xamul làmb rek, comme ni ñu xamante xamul làmb rek, xam naa ko bu baax a baax a baax, dëgg Yàlla.
Mos ngeen a bokk journée wala ngeen bëree mbapat?
Non, mosuñoo bokk journée, mosuñoo bëre ndoom mbapat, waaw.
Loo gis si bëreem, loo gis si bëreem?
Non, champion la, mën na bëre, ñeme na, am na fit, mën na xeex. Moom daal mbër la daal, champion la.
Lan mooy ay qualité?
Waaw, non, mën na bëre, def na, du ma ne fii di naan ay qualité am ak ay point faible am, moom mooy loolu. Mën na bëre te champion la, ku am fit la, ku ñeme la. Waaw, moom dafa ñeme taxaw di raak. Waaw, day jaay, day waaw, day jaayante daal, Baay Faal la. Waaw, mi ngi noonu, waaw.
Ban combat nga ko nangul ndaanaan?
Ah.
Ban combat nga seetaan nangul ko am ndaanaan?
Non, bëri na combat yu bëri yëpp ay combat jànq la, wax dëgg Yàlla. Te da ngay gis ni mu koy aborder, ni mu ci xam yii dañ koy daan, yii ñu mu daan, nga xam ne gaynde la daal, jàmbaar la.
Maanaam tey bu ma laaj lan mooy défaut, même boo ko seetaanee war ngaa xam ay défaut, war ngaa xam qualité am. Tey lan mooy ay défaut Modou Anta?
Waaye man war naa bëreeg Modou Anta ba pare nga toog fii di ma laaj naam ma défaut Modou Anta, bàyyi ba ma yàlli ko ba pare.
Yàlli Modou Anta.
Waaw, su ma ko yaalee ba pare, après léegi boo ma laajee li défaut ma wax la défaut, mais xam nga boo ma waxee laajee défaut fii nii ci caméra yi te nga war a bëreeg moom tamit, xam nga loolu tamit day garaaw, waaw.
Face à face am na loo ko waxoon. Face à face bi ngeen doon face à face bi ngeen doon jëflante.
Ah, li ma ko waxoon, cin bokk safin.
Cin bokkul safin.
Waaw, loolu tey laa gën a wax, cin bokk safin.
Cin bokkul safin maanaam.
Maa moom duñu benn, bokkuñu sax.
Da nga jàpp ne yaa ko ëpp doole, yaa ko dàq bëri wala?
Du question de ëpp doole sax, du question de ëpp doole sax, mais pomme moom maa ko dàq fuuf. Loolu moom.
Comme ban?
Waxal bëre moom maa ko dàq 100 000.
Dàq bëre.
Maa ko dàq 100 000 yoon, bokkuñu sax.
Foo teg loolu?
Sama gëm-gëm ak li ma woon Sénégalais yi. Loolu la.
Yaa ko dàq bëre, yaa ko dàq xeex.
Non, xeex bi moom wóoruma, mais maa ko dàq bëre. Waaw, maa ko dàq bëre.
Ndaanaan la de, ndaanaan pire la.
Non.
Xeeboo ko.
Loolu wax déggoo li ma la wax, xanaa nangul ko ndaanaanam kay moo tax ma nangu ko sax jël. Nangu ne champion la, dégg nga li ma la wax léegi, nee naa la ndaanaan la, bëri na fekk, bëri na fi tàkkusaan bu ne, bëri fekk ay ndaanaan ndaanaan. Kon kay kooku nangul naa ko, xeeb ma ko benn yoon, xeeb ma ko de.
Moom dafin teewlu nee na ne dem Touba ak tànku neen moo ko gën ni Boo xoolee nee na dem Touba ak tànk neen moo ko gënal indi Thiès defe.
Waaye xam nga dem Touba ak tànku neen di nga dem ak di nga dem ak di nga maanaam di nga dem ci jàmm sax ak tànku neen. Am ñoo xam ne amoon nañ fi combat teg fi seeni bakkan. Xam nga bakkan moo gën a foor ay dox dem Touba. Kon loolu ay wax la rek, gëm-gëmam la rek. Chaque jour nga gis ku fi am combat ne combat bi sama bakkan laa si teg, wala combat bi ñu daan ma ma dee moo ma gënal, te dañ leen di daan dañoo tee ñu kii. Loolu ay waxi mbër la rek, loolu du ci dara, loolu du ci dara, lu mu gëm la, lu mu wax la rek, amul benn problème.
Combat bi yaakaar naa saison bi lañ ko jàppoon.
Waaw, saison bi lañ ko jàppoon, mois de juillet bi lañ ñu waxoon. Waaw, mois de juillet bi, mais comme promoteur bi moom promoteur bu bees la, amoon na datu kii le 23 juillet bi, ñoom ama kii Ahmed dem kii ama jam téer yi, xam nga mënul boole ñaari journée yi, xam nga mooy loolu waaw.
Coowal làmb ak politique jamono ji noo ko gisee? VIP yi nga xamante ne tey ñoo demoon fële ca palais ba, yaakaar naa ne bi ñu ñëwee coow lu bari am ci, coow loolu noo ko gisee?
Ah non, loolu coow la du coow, ndax ni ñu waa dox ne mbër moom yàgg naa ànd ak politicien. Loolu moom pour man xam nga jarul coow bu bari quoi. Président moom ku mu woo da ngay wuyu ji. Gars yi dem nañu wuyu ji, ñëw nañ. Loolu gisuma ci conséquence de, gisuma ci benn affaire bu garaaw de. Xëy na Sénégal moom moo naqaree dëkk ba nga xamante ne soo defee lii ñu ne lee, soo defee ñi lee ñu ne lee, waaw.
Mais gars yi dañ fa demoon ngir seen intérêt. Gars yi dañuy.
Non, bu non, première dem bi moom ku nekk fii nii rek looy jóg rek yow li ngay ñëw bi nga ma jël si nii sax c'est intérêt moom moo tax. Te bu la wóoree ne tey doo ci am benn vie, tey jaru nga may jël. Nit ku nekk looy def rek sa intérêt moom moo tax. C'est que bu ñuy dem foofu noonu làmb gis nga fu mu toll. Sooxe sooxe làmb ku nekk di jooy, ku nekk naan làmb lii su ma sañoon lii su ma sañoon laa. Président woote pour ñu xool suñu solution nu ñu def ba génn ci. Kon loolu c'est normal ñu wuyu ju ko waaw.
Yow woon nan la. Yow woon nan la pale.
Non, bu ñu woowee axlu làmb kay man duñ ma fi baax. Woo nañ axlu làmb yëpp wax dëgg yàlla. Du ma mën la doon def. Waaw, première dem bi demoon naa waaw.
Loo fa jàngatee ci dem?
Ah.
Loo fa jàngatee, ban kàddu nga gis ni jàng maanaam wax na làmb daal?
Waaw, Gris Bordeaux wax dëgg yàlla bi mu jëlee, xam nga bi mu jëlee wax na kàddu yoo wax dëgg yàlla moom lañ ko doon xaaree. Waxal na làmb te loolu moo am solo, waxal na làmb daal.
50 millions jot nga ci. 50 millions jox VIP.
Ah.
50 millions yoo xamante ne moom.
Ah, yow yaa ko VIP, man bokkuma ci VIP bi 50 millions.
Maanaam mbër yi am tur rek.
Waaw, mi ngi noonu, man bokkuma ci VIP. Ñoom xëy ñoom seen 50 millions yàlla nañ ko lekk mu rees ak jàmm.
Mais noo ko gisee 50 millions ak coow yi ci am?
Non, aw ma leen nu ma ko gisee ndax man dew ma woon. Aw ma leen nu ma ko gisee ndax man dew ma woon, te xam man xajuma ci détail, xajuma ci ay yaa fi waxoon ak yaa kii. Garaawul, fii daal àdduna la, lu waay def sa bopp waaw.
Am na solo. Coowal réew mi jamono ji yaakaar ndax yaakaar naa ne Sénégal jàmm lañ ko xamee. Coow li nga xamante ne jamono ji moo fi am, noo ko gisee, noo ko jàngate?
Waaw, coowal réew mi moom képp ku julli di ñaan rek, te xam ne julli moom amul lu dul ñaan. Gàllaaju jullit mooy ñaan. Kon nañ ñaan yàlla, xam nga réew bi yàlla def ci jàmm rek, yàlla def fi sutura, def fi xéwal, def fi teraanga, ndax ñun jàmm moo ñu jëkk, jàmm moom moo war suñu diggante. Ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ñu delloo si waat xel yi rek te xam ne àdduna bi dafa jeex ba pare. Loo fiy xëccoo rek nit ëppale na ko fuuf tëdd ci armée la di sàkku ñaan. Kon daw beeg daanu xëccante beeg rayante bi yëpp jaru ko, ndax tey jii mën ngay xëccoo nguur gi sax ba jot ci tey suñu borom doo ko fekkee. Moo tax lu ñaaw xaju suñu diggante daal, nañ jéem a rafetal, bokk ndey bokk baay te ñaan jàmm ci réew mi. Waaw, ñi war a jéggala jéggale, ñi war a jéggalu jéggalu rek, après affaire yi xam nga continuer quoi. Man loolu laa gis, ndax àdduna amul solo quoi. Ni ñu koy nar a defee nii day metti trop, ci ñëpp lay metti, rawatina ñun baadoolo yi nga xamante ni suñu loxo jotu suñu ginnaaw. Waaw, kon nañ ñu yërëm rek, nañ ñu yërëm quoi, seet xam ne askan wi sonn nañ trop. Waaw, sonn nañ trop, fu ne nii kenn dematul ci xel mu dal. Askan wi sonn nañ trop trop trop, ku ko wax ak ku ko waxul. Saay soo xëyee rek yaa ngi dox ci ay miin, doo ñemee tee liggéey, booy liggéey yaa ngi sóor ñu taal say bagage wala nangam ak nangam. Ñi yor cag-cag yi nangootuñu dem, foo dem ñu jàppale ndax yaakaar nañ ne mooy loolu. Xam nga nekk kenn nekkatul ci sécurité, te dëkk bu tolloo foofu noonu rek li muy yàq moo ëpp lu muy defar. Kon nañ delloo si waat xel yi, xam ne ñi fi nekkoon dañ fay jógee bàyyi ñi fi nekk nii, ñi fi nekk nii dañ fiy jógee indi ñeneen ñëw rek. Affaire noonu lay demee quoi, àdduna yemul ci tey. Kon nañ bokkaat nday bokkaat bàyyi, di ñaan réew mi yàlla def fi jàmm daal, ndax jàmm moom mooy jàmm daal, mooy lépp.
Am na solo. Tey dañu jot benn information ci suba gi. Yaakaar naa ni Ada Fass, xam nga ko bu baax, mu ne ci làmb, Yàlla def moom ay tolof tolof fële ca Mbour, ñu jàppoon ko. Yàlla def tey tamit ñu tëj ko un an, su ma jumul 2 ans lañ ko tëj, un an ferme, un, yaakaar naa ne un an ferme lañ ko tëj, ba pare mandat, ba pare amande ko tamit 1 million xaw ma. Tey coow loolu nga xam ne Ada Fass am na ko jamono ji tey, noo ko gisee?
Waaw, amuma ci lu leer nag, ndax sànq rek laay jot information yi nii, mais xam nga awma ci lu ma leer. Mais bu dee noonu la demee moom, ñu ngi koy masawu quoi, ñu ngi koy masawu, ndax lu mu bon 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 sunu njaboot gi la bokk. Wax dëgg Yàlla, naan mbaam gàtt na mais ci jur gi la bokk. Kon ñu ngi koy masawu, di koy wax ne wax dëgg Yàlla kenn yéene ko woon loolu, mais ndog-ndog day ñëw ci àdduna, te ndog-ndog moom xam mook doomu aadama ñoo ànd. Xëy na li cat la, ndog-ndog la. Ñu ngi koy ñaanal sunu borom may ko xolu muñ rek, génnee ko si jàmm, xam nga delluwaat ko si njabootam quoi. Waaw, wax dëgg Yàlla amul kenn ku koy xam ne day dund làmb loolu neex la. Kon loolu su amee dañuy xam ne ndogalu sunu borom la rek, xam ne noonu la waroon demee. Yàlla may ko xolu muñ, Yàlla génneewaat ko, tegaat ko ci loxoy njabootam ci barke Seydina Mohamed.
Mais bu ko jàppoo nii ba carrière am du suuf. Bu ko jàppee nii ba carrière am du yàqu.
Waaw, non, bu ko jàppee nii moom carrière am dina yàqu. Wax dëgg Yàlla, comme ni un an nii déjà combat bi mu waroon a bëri ak Zos, combat woo déjà day kii, xam nga bu waree génnaat war a rattrapé waat, day jëlaat beneen temps, xam nga. Kon ñu ngi koy ñaanal daal suñu borom defal ko tawféex, te su génnee erreur yi nii, xam nga bañ cee dellooti, waaw.
Bëgg naa ci yow, lan ngay tàggatoo?
Waaw, tàggatoo bi dañuy sant Yàlla rek, di la remercier Mohamed. Yow moom wax dëgg Yàlla sama fils nga. Waaw, sama fils bu lakkale nga. Mais maa ngi lay bëggee waat, di la joxaat sa wàccuwaay bu baax a baax a baax, di ñaanal sa caméraman bi Joa, waaw, di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi sonn ci Alioune Seye numéro 2 rek, maa ngi lay ñaanal suñu borom defal la tawfiq ak taysiir, surtout waa Seye 2 famille, waa Seye 2 famille bi yëpp maa ngi leen di bëggee, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne nañ waajal te xam ne waaw, jën jeexul géej moo la yaa fa yeggagul. Ci kàttanu Yàlla rang rek fu mu dal baax na, waaw.
Am na solo. Kooku moo nekkoon sunu grand Alioune Seye numéro 2. Kontaan nañu bu baax a baax ci émission bi, wax dëgg Yàlla, ndax ndaanaan la, champion la. Mu war a jëm ci combat ak Modou Anta, Modou Anta borom Kajoor. Ñu ngi lay bëgg bu baax, yaakaar naa dinañ ko jëlee incha Allah lu yàggul dara. Mbokk yi, dañuy sant bu baax a baax sunu caméraman Dio, ñu ngi koy bëgg bu baax, la capitaine des caméraman, di bëggee kulluhum. Waaw, loolu caméra bu baax. Mbokk yi, dañuy sant ñëpp.
Caméra da nga koy tas comme weccit, maa ko wax Jo, da nga koy tas comme weccit.
Ndaanaan la ci caméra.
Ku fi caméra keneen ma lakk caméra am.
Am na solo. Mbokk yi, dañuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Jaa ngeen jëf.